Waaw, mais liñ naan ku lu ñoddi rek tàbbi mooy li nga def. Waaye nag danga gërëm koo xamante ne nawloowuñu ko, danga gërëm koo xamante ne xam nañ ne gëmuñu, gëmul projet bi, danga gërëm koo xamante ne dañu xam ne yàq moo ko tax a jóg.
Bis bii bis bu kawe la ci ñun. Jour bii lañu am indépendance totale nag pour man. Xam nga amoon nañ indépendance, ñu jox ñu loxo, li gars yi di wax naan da ngay roxe joxe bopp rocci làmmiñ.
Te de mooy li fi jot a xew. Am lu fi jiitu nag mooy que ne Marème Faye Sall, ci moom lay njëkkee. Marème Faye Sall nee ne dafa génn du yuuxu parce que dañoo ne frère am, magam du tukki. Ñun nee ne magam dañ ko ne du tukki, mu daal di takk rajo yi, takk jenje yi, daal di yëngal junjung yi, ne day wax, ne day jóg wax Sénégal li nga xamante ne dañoo tere magam pour mu tukki. Waaye Marème Faye Sall, yaa yéey nag, yaa yéey, parce que xam nga lu tax ma ne la yaa yéey? Boo xamoon yow fooy teg sa tànk, wala nga am kilifa, wala sa kilifa bi la fi jëlee ne la nañu gedd Sénégal dem dëkki Maroc parce que tojaange gi ñuy def ci Sénégal xajatuñu fi, bëtu doomu sénégalais yi xajatul suñu kaw, danga doon lem sa geen ba mu ron nga toog ci. Waaye Yàlla dafa dogal ne jëfur day am la lay wax loo doo ko xam. Waa léegi yow sa mag lañ tere tukki, doomi réew mi fi nekkoon ñu leen di rey, foo nekkoon Marème Faye Sall? Xanaa ñun juruñu leen? Ñi ñu doon jël di leen tëj ci kaso yi, xanaa ñooñu juruñu leen? Xanaa ñooñu amuñu ay mag wala amuñu ay rakk? Ñi ñu doon jël di leen faagaagal, di leen dóor ay bal, di yàq seeni cër, xanaa ñooñu duñu ay doom yu ñu jur? Xanaa ñooñu amuñu ay mag ak rakk? Marème Faye Sall, yaa ñàkk classe, yaa ñàkk personnalité, yow yaa ñàkk fooy teg sa tànk. Xam nga ñàkk rasu mooy li la dal. Ne yow boo amoon rasu, am tuuti cër booy sédd sax la la bur Yàlla tegoon def la ko te matoo ko, dangay ànd ak dal. Waaye mënoo ko, parce que xam nga lu tax mënoo ko? Nit ki lu ne sa xol saa su ne, même boo ko jéemee naxasaale mënta sotti, allah kulli alin day fës, parce que jikkoog borom pax. Waaye nag Yàlla dafa dogal, Yàlla jële la fi, jële fi ka fi tegoon di ñu noot, di ñu toroxal, nga ànd ak moom ngeen def association malfaiteur ak di torturer doomi réew mi. Léegi nag bul bi tourné. Waa xale yi miraago yi nga xamante ne gàcce ngaalaama fàq tëdd yi yor réew mi, di gëstu alalu réew mi, di gëstu ñan ñoo jël alalu réew mi ak ñan ñoo nekk ci réew mi, ñoo xamante ne kulu lu ñu moom rek ay prête-nom la wala alalu sàcc la. Waaye yow il faut nga ne duma dëmm ku moom xar bi nga bàyyi buum bi. Ah, Marème, doy na waar, doy na waar nag. Waaye nag waroon ngaa sédd ba ngay woote ci rajo yi, ginnaaw foofu nga mujje sa ñàkk personnalité, sa ñàkk maanaak sa ñàkk rasu, ci rajo yi nga mujje. Waroon ngaa xalaat bala Anna Diamanka naan la yaay mère de nation. Waroon ngaa xalaat bi nga xamante ne jël ngeen président Ousmane Sonko dugal ko ci kaso bi, xañ ko lekk, xañ ko naan, barikaati ko, xañ ay doomam jàngi, xañ ay doomam doxi seeni soxla, xañ ay mbokkam seeti ko. Waroon ngaa xalaat bi la Khady Kébé ne bàyyil ñu kooku mu ñibbi suñuy loxo, waxal Macky Sall na ko bàyyi mu ñëwaat suñuy loxo. Loolu waroon nga koo xalaat. Waaye dañ naan kéwél du tëb doom jëbët. Nit ku nekk la nga nàmp moom ngay tàkkamtiku, la nga doon moom ngay wone, la nga doon saa su ne ci loolu ngay wone. Dangay wone ne yow yaay nit koo xamante ne dara ñoru la lu dul sa bopp, da nga égoïste, dara ñoru la lu dul sa bëgg-bëgg. Waaye mais man waa APR laa bëgg laaj ñoom, est-ce que ñoom ay nit lañ? Mais Macky, mais Marème Faye Sall won na leen man lijjantiwuma seen ndey, loolu leen wonaa. Ana Lat Diop, ñaata temps mu ngi ci kaso bi? Est-ce que dégg ngeen Marème Faye Sall mu wax? Ma ne ba ñu fi jàppee Doro Gaye, dégg ngeen Marème Faye Sall wax? Mais Farba Ngom mi ne woon seen géwél di yaataa yumbe naan ñoom ñoo ko yor, est-ce que biñ ko téyee dégg ngeen ko mu wax? Ah ok.
Sa mag lañu laal, moo tax nga jëfur, moo tax nga génne sa jikkoy dëmm. Mais yow, boo bëggee dégg dëgg, wax ak yow sax defet la, parce que man nii rek nawlowuma la. Sàkkamtumaag ñi nga xamante ne tey ñoo nekk ci boppu réew mi, di doxal réew mi nag, di enquête sàcc ji, di wër trian yi fan la ñu féete, di wër ñi jël suñu réew bëgg koo diigal anañu, di xool suñu xaalisu réew pour delloo ko ci réew mi. Ñooñu amuñ sa jot. Marème Faye Sall, yow, sa doomi barigo bi, sa jëkkër, sa famille, yéen ñëpp ay sàcc ngeen, ay assassin ngeen. Da ngeen di rendre justice li mu moom, di ngeen ñëw jàkkaarloog réew mi fii. Xoolal, sa xaju mag sax bu fi bëggoon génn du fi génn. Xaj bi ci boppam ba doon garder buntu kër ga du fi génn, sàkkamtuma ak moom. Kon taril suuratul muñ te nga lem sa geen ba mu ron, nga toog ci, nga xam ne mooy li la war. Ku ma sa gis lu mel nii? Waaw, mais su ma paree foofu nag, damay ñëw ci ki nga xamante ne nag jamono ji ñu toll nag, démb ba 4 heures du matin ñu ngi déglu live bi di seetaan. Mooy kan? Ka nga xamante ne waxoon naa fi waxam, ma ne dootuma waxati waxam parce que nawloo ma ko, mooy Mollah. Waaye Mollah nag dafa indi, dafa am lu mu indi teg ko ci table bi. Léegi nag li mu indi teg ko ci table bi, damay laaj. Mollah dafa ne Cheikh Thioro Mbacké moo ko woo, ñaan ko ne ko bàyyil. Mollah dafa taxaw attaqué président assemblée. Ndax lan? Nee na kooku fa mu ne wa mérito wu fa, amaana moom golo àll bi moo fa mérito. Mu taxaw attaqué ko, wax ko lu ko neex. Mu jékki-jékki ñëw taxaw ne waaw, Cheikh Thioro Mbacké sax woo na ma, yaa ngi dégg, nee na ma bàyyil wax ji. Waaw, du noonu, saaga yi rafetul, kon nag bàyyi naa. Waa léegi Cheikh Thioro, ku mel ni Mollah vaurien boobu, ki tekkiwul dara, taxaw saaga ñun sénégalais yépp, ñun patriote yépp, kooku yow bu la dugalee ne yaa ko woo, waa ma yaakaar ne boo demee nag ba ci télé war a wax nag, war ngaa sédd nag joomi réew ñi nga xamante ne jarul bloqué, dee leen muté, bul bloqué, del muté, mais bul bloqué kenn. Yaa ngi dégg, dee leen muté nga xamante ne dootuñu mën a ti bind, dañuy tapoter mbaa ñu toog di seetaan. Nga taxaw nga ne yow Mollah sa nit la. Mollah bañ la bëggee faagaagal, heure buñ la waxee moo lay jëlal défense. Non, réew mi nag amul loi. Mu jaaxal ma nag. Cheikh Thioro Mbacké, ana doomi Touba yi taxaw ànd ak yow, boot la, rogganti la, teg la ca kaw, voté jot ñu voté, jox sa parti mooy présidentiel, ñu dem ci député yi, ñu ànd ak yow, bootu sa ginnaaw, votel la, teg la ensemble. Ana patriote yi doon génn doon xeex pour yéen ngeen mën a sauver? Ah, ñooñu ñëpp aaruñu la. Kan moo lay aar? Moo la. Bàyyi leen caaxaan gi ngeen nekkee waaye bàyyi leen caaxaan gi ngeen nekkee. Man nag Cheikh Thioro Mbacké bi may wax mooy en tant que politicien, en tant que membre boo xam ne ñoo bokk benn parti, bokk li ñu bëgg, bokk réew mi, man kooku laay laaj. Waaye yow nga jóg dem ba télé naan Mollah sa nit la. Mollah bañ la bundu xataalee, bañ la bëggee def nangam, moo la joon dëlal défense, moom moo la sauvé. Mu jaaxal ma nag, doomi réew mi la votel, doomi réew mi taxaw, doomi réew mi doon cotiser, doomi réew mi doon rayante, doomi réew yi nekk Touba taxawu Touba ba teg la fa, ba génne fa système bi. Ana ñooñu? Yow am nga ñoo war a gërëm, am na ñoo war a gërëm, mais gërëmoo leen. Waaw, mais liñ naan ku lu ñor di rek tàbbi mooy li nga def. Waaye nag danga gërëm koo xamante ne nawloowuñu ko, danga gërëm koo xamante ne xam nañ ne gëmuñu, gëmul projet bi, danga gërëm koo xamante ne dañu xam ne yàq moo ko tax a jóg, danga gërëm koo xamante ne dañu xam ne poosam moo ko tax a jóg, danga gërëm koo xamante ne dañoo xam ne fu mu toll man la, man la, man la, man la lay wax. Te gis nga, Benn star a fi am, benn leader a fi am, benn jàmbaar a fi am, kenn la ñuy topp, mooy président Ousmane Sonko mu sell mu tedd mi, mi gën te gën a gën. Gis nga, yéen ñëpp ci barkeem ngeen di jàllee. Kon nag keneen koo leen mën a jël rek teg ko fi, yaakaar ne am na loo leen fi teg, dóor ngeen seen loxo ci ëkk. Da ngeen dóor seen loxo ci ëkk. Nit nag, yaakaar naa ne ak lu mu metti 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 metti, doo fàtte la nga xamante ne moo la fal, parce que lu fàtte la la fal, la la folli jege la. Ça me fait du mal nag ma dégg la en tant que nit ko xamante ne estimé naa ko, bëgg naa ko, ndax dañoo bokk bëgg-bëgg Sénégal. Ma dégg kàddu yooyu sa gémmiñ, ça m'a fait, xoolal, daf ma métti, daf ma touché. Ma lay wax nag, jéggalu dalaa war, parce que nag danga ne ñun patriotes yi nga xamante ne dañ doon saaga, parce que ñun ñi doon saaga, ñun ñoo doon génn di xeex, ñun ñi doon saaga, ñun ñoo génn di voter. Nee nga ñun bokkuñ ci parti bi. Léegi nag dañoo bëgg wax ñu ñen ñoo bokk ci parti bi. Mollah mi fi taxaw ne yéen patriotes yi def leen ndànk, xam naa kooko bokk ci parti bi. Mollah mi fi taxaw génne fi ay photo yoo xamante ne ay fen la, amaana kooko bokk ci parti bi. Mollah mi nga xamante ne mosul cotiser dërëmam ci parti bi, amaana kooku mooy parti bi. Bàyyi leen caaxaan gi ngeen nekkee. Démb nag am leneen lu bees lu génnaat, parce que rakkam nee ne am na seeni audio, ñiy woo Mollah dañoo bëri, mu cité ci nag ay tur, waaye ginnaaw yaa feeñ ci yow la ñuy wax. Ngeen moytu nag Mollah, parce que nag loo leen ko yónnee mu yónnee ko rakkam. Rakkam a ko wax nag, ñépp di dégg, sosaluma ko, sama mbokk patriote la, moo ko wax ñu koy dégg. Nee ne Mollah, yéen ñëpp am na seen audio, yéen ñi koy woo, Mollah moo ko koy partagé. Na ngeen xam ne nag à tout moment rek mën ngeen génn ci mbedd mi weeru ni géeju koŋ. Ginnaaw da ngeen teggi jàmbaar yi fi ne, bëgg leen jot, duñu leen jot, teggi ñi doon xeex, teggi ñi nga xamante ne am nañu sutura, am nañu bàmmeelu biir, teggi ñi nga xamante ne réew mi ñor na leen, ngeen dem xooli ki nga xamante ne tekkiwul dara démb ak barki démb, ngeen jël kooku.